Sa message day dugg sama téléphone, damay dem ba bëgg a dugg, mais pour ma wax ak yow sax sama xol bi day fees. Barke Baay Ñas, billaay.
Waa Diallo, Diallo, Diallo.
Ku góor ki jóg pour jël la soxna, góor bu baax, góor boo xam ne ñëwul pour caaxaan, dëggal boppam, jox la ngeen waxtaan, wàcc ci suuf, waxtaan ba juboo ci ay kàddu, ngeen di wax waxi sëy, nga koy laaj xaalis mu lay jox. Feebar naa, sama doom feebar na, saa boo ko laajee xaalis mu jox la, ngeen tënk ba néegu sëy bi daal di taxaw. Mu ne la paas ma sa nijaay bi nga xamante ni moo la war a maye.
Aca Gilles, ñu ngi lay déglu. Ana soxna si?
Asalaamaaleykum mama, maa leen di siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fekk ci panel bi, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ñu ngi lay delloo jàmm ji.
Ah maman, nga baal ma de, waaye xam naa ne nouvelle bi du la neex. Man de yaakaar bu tas laa am rek.
Ah.
Billaay, yaakaar bu tas daal laa am. Ndaw si daal waxtaan nañ ba déggoo ci, ba tënk ci ay kaddu. Dem nañ ba maak moom, ma envoyé ko xaalis, mu wax ma tissu bi muy jënd pour jour mariage bi, le 20 bi passé nii, mois bële lañ la jàppoon. Ba def ko ba waxtaan ak suma grand bi, ma jox ko ko mu wax ak moom. Ma insisté ba sonn, ne ko jox ma ma wax ak kee nga xam ne moo lay maye. Ñu teg si mooy bi tabaski bi passé, ki ko waroon maye mu ne ma kooku daa gaañu. Keneen ki nga xam ne moom la desee, keneen ki nga xam ne moom la desee mooy ki nga xam ne magamu jigéen, kooku lay seel. Mu ne léegi comme kooku, comme kee gaañu na, léegi jëkkëru magam moo ko mun a maye. Kooku noonu may naxanteeg moom, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom pour mu jox ma waa ji ma waxtaan ak moom. Mu insisté bañ maa jox waa ji. Ñu dem a dem ba si biir, ndekete changé na programme, jël benn xale ba pare. Ma woo ko téléphone, mu jox ma kooku, ne kooku noonu moo nekk ki ko war a maye, moom mooy jëkkëru mag ji. Ndekete yow ay deal la. Ñu dem ba ci biir, ma yëkkati xaalis jox ko mu jënd tissu yi fi, jox ko xaalis mu fay ñaw bi, photo ñaw bi envoyé ma ko. Ba pare Jékki-jékki mu ne ma jàpp nañ bés, ne ma le 4, le 4, le 20, jàpp nañ bés le 20 incha Allah mooy mariage bi.
Ay waay.
Ma waxtaanee sama grand ba sama grand bi woo xaritam bi pour ñu war a dem foofu noonu. Bi affaire bi des demee ba des 7 jours, ndaw si bloqué ma.
Oh.
Ndaw si fan la dëkk?
Ñu dem ba Affaire bi des 2, waa Mbour la.
Ndeysaan.
Xamoo
Looli Njaay la tudd, Looli Njaay la, Looli Njaay la tudd. Suma grand bi, biñ demee ba affaire bi des 2 jours, ba suma grand bi war a ànd ak xaritam bi, ñu war a dem foofu noonu. Mu ñëw, mu woo ma téléphone, ne ma affaire bi fan la mujj, pare nga bagage li nga war a jënd ak yooyu yëpp. Taxaw naa lu mo 30 minutes yoo xam ne ni mënu ma ko tontu. Ba dama mujj coupé téléphone bi.
Waa ji taxaw di la xaar, nga ne sama nijaay de nekk fi, génn na. Waa ji laajaat la, sa nijaay de lay xaar pour mën a wax ak moom, ñu wax waxi sëy. Nga ne ko sama nijaay de moo gaañu. Waa ji mu ne ko gaañu, waaye sama mag bu góor, sama mag bu jigéen, jëkkëram mën na ma maye. Waa ji mu ne ko ah, mu ne ko waaw, léegi kon paas ma jëkkëram. Jëkkëram de nekk fi, génn na.
Mu insisté, mu woowaat ma, xaw ma lan laa ko war a wax. Ma demee ba sës laa ko wax sama yaay, sama yaay wax ko, ndax mënu ma woon jàkkaarloo moom sax naan ko ndaw si dafa ma bloqué wala nangam nangam, ndax déception. Ma pare sama lépp ba wax ko samay xarit. Ba tey jii may wax ak yow ni ndey si mënatuma ko jot. Woo naa ko si beneen numéro ba sonn, yeneen numéro testé naa ko, mais fiis boobu si boppam numéro boobu la éliminé.
Oh. Yàlla.
Déjà li ma fere ci moom ba ma dal nekk ak moom, 95 000 def naa ko te takkagu ma ko.
La ilaha.
Ndax yu sew yi ñu waroon jënd ak lim ma wax ne dafa war a def ay beñe ak ay xaritam ak affaire yooyu noonu. Ma envoyé ko 50 mille.
Waaw, yi ñu Maye war a maye.
Ma envoyé ko 50 000 te bokkut ak lam jënd tissu ak lam ñëw ak lam war a def, lam la waree defaree ji kanamam bi salon. Mu dem ba affaire yi des ay une presque 7 jours, mu bloqué ma.
Xaalis boobu yëpp dem na.
Lépp dem na, lépp envoyé naa ko, te demoon naa ba dama dem ba am ci moom yaakaar.
Waaw, loolu
Def lépp.
Waaw, loolu lu tax waxoo ko?
Ndax Waxtaan, waaw. Ah.
Dégguma la nga wax ko fenn.
Mama, tey tey laa Mun a dugg ci live bi nii pour wax la ko nii, ndax xol buy metti.
Dama laa gëj a dégg.
Man mun naa wax ne ndaw si yàq na sama xol ba tellement que jigéen bu ma la waxatee ne instant toll nii wóolu naa ko, damay fen.
Métti na de moom, métti na, massa massa.
Ndax toog naa lii, jooy naa ko xaaju guddi man kese ba rongoñ toq sama dënn man.
Ay waay.
Waaye nag dama delloo lépp ci loxo Yàlla, bàyyi ko lépp, bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Waaye du ko jig de, Diallo.
Ma dem ba julli, jàpp, ñaan suñ borom su ma diggante ak moom, Yàlla dinañu àtte. Ma delloo lépp ci Yàlla. Def na ma ko nag, neex na ci moom nag, waaye gëm naa ne dana naqari ci moom, dana ko dund. Mais nu ma mën a def ba saa yu chaque jour nag boo taalee live, sa message day dugg sama téléphone, damay dem ba bëgg a dugg, mais pour ma wax ak yow sax sama xol bi day fees. Parce que bañ billaay.
Waa Diallo, Diallo, Diallo.
Oh.
Mama, lii dafa métti na torop vraiment, te xam nga rek.
Lii dafa metti.
Métti na torop, métti na torop, torop sax.
ñëpp ñu Jooy yi metti na ba mu ngi jooy. 800 000 dafa bari.
Wallaay.
Bari na.
Wallaay, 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 dafa bëri trop sax, dafa bëri trop.
Lekk na ko.
Waaye xam naa ne du ko jik moom, du ko jik, parce que loolu noonu noo koy lekkalee nit ba pare nii walbatiku ne yow nit ku baax nga ak jullit nga. Non, du ko jig de, dina ko gis de, balaa mooy dee de dina ko gis soobee Yàlla.
Waa ji topp di la jooytu pour nga jox ko nit ki mu waxtaan ak moom, doo dégg ba nga paas waa ji xale bu ndaw boo xamante ni juddoogul pour waa ji wax ak moom, kooku moo la war a may. Te alors da nga complot ak xale bi. Léegi jël nga xaalisu waa ji, li nga jot a lekk yépp toll na ci 800 000. Laaj nga ko xaalisu yére pour xew mi, laaj nga ko xaalisu beñe, laaj nga ko xaalisu togg bi. Waa ji dajalee xaalis bi yépp jox la, bokkul ak li mu la jotoo jox avant ngeen di wax waxi takk. Xaalis bi toll ci 800 000. Balaa ñu waa wax waxi takk, loolu booleewu ma ko ci, mais li mu la jot a jox ci programme takk gi toll na ci 800 000. Nga jël numéro waa ji, waa ji chaque jour bu la woowee, bi mu waxanteeg xale bi ci la la gëj a dégg. Waa ji nga jël sa numéro waa ji bloqué ko. Waa ji xamul, xamatul, waa këram yi di ko xaar pour takk gi, kenn mënatu ko dégg. Yow nga jël ko bloqué, nekk à l'aise, lekk xaalisu jàmm. Ah, waa ji chaque jour muy insister ci affaire yi, munu fexe ba jot la, lekk nga xaalis bi, toog jàpp sa njàmbur. Déglu leen li may wax, ngeen déglu nit ki, ndax lii dëgg la. Képp koo xamante ni jóg na pour ñëw ci sama live te wutoo néegu sëy, da nga ñëw pour arnaquer góor yi, bul yéegati ci sama live. Sama live business amu fa.